Asalaamaaleykum mbokk ñuy seetaan, ñu dellu nuyuwaat leen, gërëm leen, sant leen si ànd bi nga xam ne saa su nekk yéen a ngi koy ànd ak QTV ak Q Radio di 103.3. Ñu andi leen xibaar yi digg bëccëg bi, ngeen ànd see seen doomi ndey Linguère Bassène Loum. Si boppi xibaar yi di ngeen dégg ministre bi nga xam ne nag moom leen dénk wàllum jàngagu kawe gi, ne moom nag amoon na si yenn bërëbu jàngeekaay yi nga xam ne nag demoon na fa pour nemmeeku seen liggéey, béréb yu si mel ni nag MDI ak GTTI. Ba tey si boppi xibaar yi di ngeen dégg Gambia National Commission for UNESCO, ñoom nag ñoo lëkkaloo ak Gambia Press Union nag pour féete bés bi nga xam ne nag dañ leen ko jagleel pour ñoom ñi nga xam ne nag ñoo amee wàllum tasum xibaar si biir àdduna bi. Ba tey lu mujj si boppi xibaar yi di nga dégg ñi nga xam ne nag ay aji laago leen, ñoom nag ñoo doon waxtaan ak ñi nga xam ne nag ñooy borom parti yi pour rek ñu mun a gis seen bopp nag si wàllum politique bi ak yenn yi nga xam ne nag war neen koo mun a doxal si booba la béréb. Yii ak yeneen i xibaar si gannaaw bàkk bi lay doon, ñu andi si ab yaatal. Mbokk yi, comme nu leen ko junjalee si boppi xibaar yi, ministre bi ñu dénk wàllum jàngagu kawe gi di uyoo si Pierre Gomez, moom nag am na si yenn béréb yoo xam ne nag demoon na nemmeeku ko pour rek xam seen liggéey nu mu mel si booba la béréb. Mu doon ab béréb boo xam ne nag ñu ngi ko xamee si MDI ak GTTI. Den si ànd ak Bibi Birane Diop mu andi si ab yaatal.
Professeur Pierre Gomez moo nekk jur mu bees buñ tànn mu war a amee muy wàllum jàng bi gën a kawe, muy Minister of Higher Education, Research, Science and Technology. Moom demoon na nemmeeku na muy yenn béréb yi nga xam ne si bopp ne mu ngi nekk si ronam pour mu war a mun a xam mbir mi naka la nekk di demee, xam tam jafe-jafe yu yooyu jàngekaay nekk di jànkuwanteel ak ni mu ko war a mun a yokkee, ndeg jamono ji ni moom leen dénk muy boobu façon yi makkaan. Moo tax ñu ne jamono ji nag warugar la pour moom mu war a mun a dem nag nemmeeku na muy yooyu façon yi béréb, war a waxtaan ak ñu nga xam ne ñoo nekk yooyu njiit. Gannaaw bu moo dem nag ànd nag muy ñeneen ñi nga xam ne si bopp ñoo nekk muy kilifa yi ñu nekk si ama boobu façon yi kuréel bu mu dal di jiite, muy senior management team bi, ànd si tam ak ñeneen ñu nga xam ne am nañ xam-xam nar ko war a mun a dugal si fànn muy am njàng mi. Gannaaw bu mu demee nag foo ne si Gambia Technical Training Institute bi nekk GTTI, fekk na fa ku ñu xamee si Aliou Secka. Aliou Secka mi moo nekk acting director general bi ak ku nga xam ne moom moo nekk muy director bu académique si GTTI. Ñoom waxtaan neen bu baax a baax nag, ànd ak ministre bi nag woon ko yooyu béréb naka la nekk di demee. Si biir loolu nag ku ñu xamee si professeur muy Owusu Ofori moo nekk consultant, maanaam borom xam-xam la, dénk ko nag mu war a am nag xam-xam bu moo war a dugal si GTTI. Li mu wax rek mooy mu ne jàngekaay bi ni nekk na jàngekaay bu nga xam ne am na solo bu baax a baax fii si biir réewi Gambia, ndeg am na muy yenn béréb yi nga xam ne ñu ko war a baaxoon di ko jàngal muy ndaw yi. Te mu ne bokk na si nag moo ñu war a seet ni ñoo war a mun a yaatale mu xam-xame ndaw yi, jàngale mu yeneen xam-xam yi nga xam ne dina war a mun a dugg si wàlla muy naataange réewi Gambia. Waaye mu ne loolu nag bala moo am foog ñu war a mun a yaatal béréb yi ndaw yi nekk di jàngee muy classroom yi ak ni ñoo war a mun a yokkee muy béréb yooyu nga xam ne moom la jàngekaay bi dal di am. Mu ne dëgg la, jàngekaay bi nag nekk na jàngekaay bu nga xam ñëpp ràññee na leen si seen fànn muy yokkute muy xam-xam ak daraja bu nga xam ne ñu ko baaxoo di ko dugal si ñi nga xam ne ñoo nekk muy ndaw yi nekk di jàngee si boobu béréb bi jàngeekaay. Mu ne am na nag jafe-jafe yi nga xam ne ñëpp xam nañ ne ñu ko jànkuwanteel, waaye nag bugga ne na pour ministre bi gannaaw bi nga xam ne moom mi am na xam-xam bu baax a baax si wàllu muy jàng ba gën a kawe, mu war a mun a saafara jafe-jafe yi nga xam ne yoo la jàngekaay yi ni nekk di jànkuwanteel. Gannaaw bu ñu doon tontu nag yenn jafe-jafe yi nga xam ne moom la professeur Owusu Ofori wax nag, moom mi di ministre bi di Pierre Gomez, li mu jot a wax rek mooy mu ne am na mbégte bu baax a baax gannaaw bu nga xam ne ñëw na si béréb bi nga xam ne muy béréb bi jàngalekaay métier la, te mu nekk béréb bi nga xam ne réew mi yaakaar ne leen bu baax a baax. Mu ne nag gëm na ne taxawaay bi nga xam ne moom la def ba moom mu war a mun a ñëw nag def matuwaayam pour war a mun a ñëw nag nemmeeku xam béréb boobu nu mu nekk di demee, lan moo nekk seen i jafe-jafe, nuñ ko war a mun a saafara. Mu ne loolu nag nekk na anam bu nga xam ne am na suñu mbégte lool, te nag incha Allah si lépp lu nga xam ne noonu la moo war a mun a demee dina ko def si ni nga xam ne noonu la ko nguur gi daal ko ko dimbalee. Mu ne moom la dina préparer pour gis ne muy jàngekaay bi nii mu nekk jàngekaay yu nit ñi war a mun a nekk di puugaroo comme ni nga xam ne noonu la meloon si boobu jamono. Gannaaw bu ñu jékkoo foofu nag demoon na foofu na si MDI, mu nekk Management Development Institute bi nekk foofu na si biir tundi Kanifing. Gannaaw ba fa demee nag fekk na fa ku ñu xamee si seen directeur général bi di Alhaji Aliou Jeeju. Moom Alhaji Aliou Jeeju mii nag lu mu jot a wax rek mooy mu ne nag am na mbégte bu baax a baax, ndaxte mu ne lii nii nekk na lu nga xam ne dina leen dimbale bu baax a baax ñoom ñu nekk njiit yi, ñu war a mun a xamal ministre bi lan ak lan moo nekk di dem si boobu béréb bi jàngeekaay. Mu ne béréb bi jàngeekaay bi nag si taarix ñoo xam ne leen si ndaw ju fay baaxoo di fa béy ko xam-xam bu ñoo baaxoo di amee ak ni nga xam ne nañoo baaxoo di demee ak war a indi yooyu façon liggéey. Mu ne waa nag jafe-jafe yi si boppam nag am na, te ne ko gëm na ne que jafe-jafe yii nii dina war a mun a tax pour ministre bi tam mu gis ne warugal la pour ñu war a dimbale muy jàng yu gën a kawe fii si biir réewi Gambia, ndax jàngekaay yi nii moom la réew mi dal di am, te bokk na si mu nekk seen béréb bi jàngekaay bi di MDI, GTTI ak University of Gambia bu nekk fii si biir réewi Gambia. Si wàllam moom di ministre bi di professeur Pierre Gomez, moom gërëm na bu baax muy MDI ñu fa baaxoo di liggéey ak yokkute bi nga xam ne am nañ ko pour yóbbu wàllum jàng bi nu gën a kawee fii si biir réewi Gambia. Mu ne nag jàng bi gën a kawe fii si biir réewi Gambia, ñëpp xam ne nag am na njëriñ bu baax a baax bu nga xam ne si boppam ne nit ñi ñu ko baaxoo di ko amee, rawatina sax suñ seetee muy bërëbi liggéeykaay yi, ñu bëri ñi nga xam ne fa nekk di fa liggéey, ñu bëri am na xam-xam bu nga xam ne benn ñu ko jëlee si ñetti jàngekaay yi. Mu ne kon nag warugal la pour ñu gis naka dooleel, ñu war ko war a mun a dooleel yooyu bérébi jàngalekaay yu gën a kawe fii si biir réewi Gambia. Mu ne moom nag ndiga moo nekk ministre bi ak ñu nekk si ronam fas ne yéene pour gis naka muy yokkute bi nga xam ne moom la ñuy am ñu yokk ko, jafe-jafe yu nga xam ne moom la am ñu war ko mën a saafara ba yokkute gën a mun a am si yi façon yi bérébi jàngalekaay. Ministre bi nag gannaaw bi ñu ko yóbbee nag si ñaari béréb yi nag jëm ko wane bu baax ba lan ak lan moo nekk si ñaari béréb yi mu nekk GTTI ak MDI. Moom ministre bi nag demoon na pour war a mun a commencé nag ak benn générateur ees bu nga xam ne moom leen dal di ama def foofu noonu si MDI, te nag gannaaw bi ñu ko xaymaa si wàlla mun lu mu dal di jar si njëg toll na si 1 700 000 koppari réewi Gambia bu nga xam ne moom lañ def pour mu war a mun a jox courant foofu noonu si MDI nekk foofu noonu si biir Kanifing. Ministre bi nag démb di talaata demoon na pour war a nemmeeku na muy bérébi jàngekaay bi nii di American International University bu nekk si tundi Afrique sowu jant ak Islamic Online University bu nekk tam fii nii si biir réewi Gambia.
Jërëjëf Bibi Biram Diop si booba la xibaar. Ñu continuer ak yéen. Gambia National Commission for UNESCO, ñoom nag ñoo lëkkaloo ak ñi nga xam ne nag ñooy Gambia Press Union, nga xam ne nag ñu ngi yëngu si wàllum tasum xibaar, ne nag den màggal ab bés boo xam ne nag den koo jagleel ñi nga xam ne nag ñooy taskati xibaar yi te nekk si biir àdduna bi. Mu doon ab bés boo xam ne nag at bu nekk si weeru mai su amee 3 fan nag dañuy faral di màggal bile bés, jagleel ko ñi nga xam ne nag ñoo amee wàllum tasum xibaar si biir àdduna bi. Daa mel ni nag mai bi daa tombe woon li nga xam ne nag mooy tàngi julli bi, ba taxoon na nag réewi Gambia nag dañoo bàyyoon ba si weeru mai bu mu amee 14 fan pour rek ñu mun ko màggal. Ki nga xam ne nag moo leen jiite, maanaam di seen président bi foofu noonu sa Gambia Press Union, di uyoo si Mohamed S Bah, moom nag wax na lu jëm nag si wàllum tasum xibaar yi, maanaam luwaa yi nga xam ne nag war nañ koo tëral si biir réew mi. Ba tey ki nga xam ne nag mooy Mohamed S Bah mu ngi gën di garal ay kàddoom di wax ne nag journaliste yi, wax dëgg neex Yàlla, maanaam ñi nga xam ne nag ñooy taskati xibaar yi, war nañoo mën a am seeni bopp nag si liggéey bi nga xam ne nag ñu ngi koy def si biir réew mi. Ba tey ki nga xam ne nag mooy deputy director bi nga xam ne nag moo fa toogaloon Sang Mendy di uyoo si Samba Ba, moom it garaloon na ay kàddu jëmale ko nag si bés boobu noonu. Nee na nag bu ñëwee si wàllum tasum xibaar yi, amoon na jamono yoo xam ne nag maanaam si jamono nguur bi nga xam ne nag ñoo fi nekkoon, ñoom nag amun woon seeni bopp si liggéey bi nga xam ne nag ñu ngi ko doon def si biir réew mi. Waaye daa mel ne nag ak nguur gu ees gi nga xam ne nag am neen ko, maanaam di nguuri Adama Barrow, am na yoo xam ne nag ñu ngi leen si jàppale bu baax a baax, waaye ba tey it am na pax yoo xam ne nag war neen koo mun a fatta bu ñëwee nag si seen wàllum liggéey gi. Nana Gray Johnson moom nag ab senior lecturer la foofu noonu nag sa bérébu jàngeekaay bi nga xam ne nag ñu ngi yëngu lu jëm nag si wàllum tasum xibaar ak fi nga xam ne nag mooy digital media at the University of the Gambia. Waaye ba tey it mu nekk ab vice chairperson foofu noonu sa UNESCO. Moom nag garal na kàddu si keroog bés ba. Nee na ñi nga xam ne nag ñooy yëngu si wàllum tasum xibaar war nañoo doon nit ñoo xam ne nag dañ leen di gànnaayal bu baax a baax bu ñëwee nag lu jëm si seen wàllum liggéey gi. Waaye ba tey wax na ñi nga xam ne nag ñooy yëngu si wàllum tasum xibaar war nañoo doon nit ñoo xam ne nag dañoo war a jëkka préparer seeni bopp laata nag ñuy préparer askan gi lu jëm nag si seen wàllum liggéey gi. Ba tey keneen ki nga xam ne nag garal na fa kàddu di uyoo si Maimuna Sidibe, moom nag acting secretary general la foofu noonu nag sa UNESCO. Moom nag wax na ne bu ñëwee nag si wàllum technologie doon na am mbir moo xam ne nag mu ngi yokka li nga xam ne nag mooy ñi nga xam ne ñoo amee wàllum tasum xibaar yi si biir réew mi seeni liggéey. Ba tey kii di uyoo si Baboucarr Sankanu, moom nag ab communications officer la, moom nag wax na ne nguur gi nag war nañoo def seen kéemtalaay kàttan pour jàppale ñi nga xam ne nag ñoo amee wàllum tasum xibaar si biir réew mi, rawatina nag su ñëwee si xibaar yi nga xam ne nag nguur gi ñu ngi see yëngu. Ba tey bu ñu ko bàyyee xel, ñi nga xam ne nag ñoo amee wàllum tasum xibaar gi si biir réew mi, amoon na jamono yoo xam ne maanaam si nguuri Yaya Jammeh ñu ngi doon jànkuwanteel ay jafe-jafe nag bu ñëwee si wàllum liggéey gi, ndax ñenn ñu ëpp si ñoom ñi nga xam ne nag den amoon seen Online programme yi nga xam ne nag ñu ngi ko doon def, dafa mel ni nag yooyu la jamono tere woon nañ leen ko. Waaye ba tey it ab newspaper bu ñu xamee si Freedom Newspaper doonoon na ab béréb boo xam ne nag ñu ngi doon jànkuwanteel ay jafe-jafe nag bu ñëwee si seen wàllum liggéey gi. Te it bu ñu ko fàttale ko si atum 2016, daa mel ne nag bu ñëwee si wàllum social media, am na si nag béréb yoo xam ne nag tëjoon neen ko nag, mu doonoon mbir moo xam ne nag indi woon na jafe-jafe si ñi nga xam ne nag ñoo amee wàllum tasum xibaar si biir réewi Gambia. Gannaaw bi nga xam ne nag nguur gu ees gi ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan pour jàppale ñi nga xam ne nag ñoo amee wàllum tasum xibaar si biir réew mi, daa mel ne nag ba tey am na pax yoo xam ne nag war neen koo mën a fata, te ñi nga xam ne nag ñoo amee wàllum tasum xibaar ñoo mën a def booba la mbir si biir réewi Gambia. Mbokk yi, ba tey si xibaar yi, ñi nga xam ne nag ñoo aji laago yi, ñoom nag ñoo amoon ab jotaay ak ñi nga xam ne nag ñoo amee wàllum parti si biir réewi Gambia pour rek waxtaan ak ñoom lu jëm nag si wàllum politique, pour nag ñoom it ñu mun a gis seeni bopp si booba la mbir. Bi leen mbir nag den see ànd ak Bibi Birane Diop mu andi si ab yaatal.
Mbootaay bii di Gambia Federation for the Disabled, muy kuréel bu nga xam ne moo dal di boot képp ku nga xam ne nekk nga way laago fii si biir réewi Gambia, ñoom amoon na muy benn fan waxtaan ak wéccoonte xalaat bu ñu def si diggante ñoom ak mbootaay bi ni di Inter-Party Committee, muy mbootaay bi nga xam ne ñenn ñu bokk si yenn political party nekk fii si biir réewi Gambia, ñoom ñoo ko dal di sos naka si waxtaanee pour war a seet nu ñoo war a mun a indi nag jàmm ak salaam ak bennoo ak wàllum dimbalante si fànn muy politique fii si biir réewi Gambia. Ñoom nag gannaaw bu ñu amee ne waxtaan bi si diggante ñoom ak bii kuréel, waxtaanee nu baax a baax naka la ñu war a mun a seeti nag muy way laago yi, nu ne naa war a mun a dugalee di leen jàppale si wàllum xujje politique bi, pour ñoom ñi tam ñu war a mun a am seen wàll si wàllum politique fii si biir réewi Gambia. Bi nag moo nekk njël benn yoon ñu war a gis ne que muy kuréel bi nii ak muy mbootaay bi nii ñu war a booloo pour war a mun a seet ñu war a mun a dimbalante ak muy way laago fii si biir réewi Gambia, ngir ñoom tam ñu war a am nag baat ak ñu nga xam ne ñu naa war a mun a teewal si wàllum xuje politique bi fii si biir réewi Gambia. Si biir loolu nag muy Mohamed Coulibaly moo nekk chairman bi si Gambia Federation of the Disabled, moom nag lu mu jot a wax rek mooy mun a gëm na ni képp ku nekk nag fii si biir réewi Gambia mbaa nga nekk doomu aadama, am nga lu nga xam ne Yàlla buur nag may na la ko, mu xañ ko tam sa morom. Te mu ne ñoom nag nangu ne nag waaye laago leen, waaye nag loolu si boppam taxul ñoom ñàkk a am xel mbaa ñu ñàkk a war a mun a def yenn si nga xam ne nit ñi ñu ko def si jamono ji nii. Mu ne warugal la pour ñu war a mun a bàyyi xel nag muy way laago fii si biir réewi Gambia am na seen yenn man-man yi nga xamante ne si boppam de man leen ko, te kon war naa war a mun a jël nag dugal leen si ñoo war a mun a fexee si wàllum politique, nuñ ko war a doxalee ak ñoo war a mun a matalee lépp lu nga xam ne mooy war a yóbbu wàllum politique fii si biir réewi Gambia. Mu ne moo tax nag ñoom si boppam ñu gëm ne que warugal la ak tam waxtu jot na ñu war a waxtaan ak Inter-Party Committee bi ngir ñu war naa boole si yooyu façon taxawal. Mu ne kon nag United Nations Development Programme muy UNDP, muy kuréelu àdduna bi ñi nga xam ne si boppam dañoo baaxoo di dugal seen loxo si lépp lu nekk aju si wàllum muy xam-xam ak wàllum muy dooleel bu ñu war a mën a dooleel askan bi. Ñoom fas nañ yéene nag ànd si ak seen kuréel bi ngir ñu war a mën a yóbbu bii façon taxawaay. Mu ne kon gëm na ne waxtaan bi waxtaan bi am solo la te nag dina war a indi yokkute si yi façon njëriñ. Project manager bi nag si UNDP moo nekk Thomas muy Kimaru. Moom lu mu jot a wax rek mooy mu ne UNDP nag seen mbébét mooy ñu seet ñoo war a mun a dimbale képp ku nga xam ne nekk nga doomi aadama, moo xam nga nekk way laago wala boog sax nga nekk ku nga xam ne Yàlla bu di matal na sa yenn cër yi. Mu ne ñoom nag lu ñoo def rek mooy ñu jéem a indi nag muy bennoo, indi yokkute pour nga xam ne que way laago itam dina mun a am seen baat, dina war a am tam ñu leen a war a mun a nekk di leen toggal si wàllum muy xuje politique bi, ngir ñu mun a nekk di leen waxal ñoom seen mbébét, di leen war a waxal tam lépp lu nga xam ne moom la ñu war a nekk di soxla. Mu ne dëgg la, warugal la pour kenn ku nekk na war a ñëw di jooytu leen, waaye nag fu mu gën a rafetee ak nu muy gën a mën a yombee, ñoom ñu war ko war a mën a jooytu seen bopp. Te ñu war a mën a jooytulee lii seen bopp mooy ñoom ñu toog si béréb yooyu nga xam ne la ñu war a baaxoo di jooyee yooyu façon soxla. Mu ne kon nag gëm na ne ndimbal bi ak waxtaan bi dina war a am njëriñ bu baax a baax si Gambia Federation of the Disabled ak Inter-Party Committee bu nekk fii si biir réewi Gambia. Si wàllam moom nag mu nekk Lamin K Fatty, moo nekk acting executive director bi si Gambia Federation of the Disabled. Lu mu jot a wax rek mooy mu ne nag am na mbégte bu baax a baax ndaxte ndaje bi nii nekk na ndaje bu nga xam ne soxla woon nañ ko bu baax a baax si fii nii si biir réewi Gambia. Mu ne lii dina war a mun a tax nag muy way laago itam ñu xam ne dëgg la, ñoom Yàlla bu ne teg na leen biir nattu, nangul ne ko seen bopp, waaye nag warugal la tam pour ni tam nangul ne ko seen bopp pour ñoom tam ñu war a mën a def nag leneen lu nga xam ne moo nekk ñoom seen wàllu muy mbébét. Te mu ne seen mbébét nag mooy ñu ànd ak képp ku nekk doomi aadama ngir ñu war a mun a àggale yenn si taxawaay yu nga xam ne moom la ñoo dal di soxla. Dudu Jah nekk deputy PRO bi si APRC, Moom moo fa toogaloon muy parti bi nag, lu mu jot a wax rek mooy mu ne am na mbégte bu baax a baax, ndaxte mu ne ndaje yi nii nekk na ndaje yu nga xam ne lu war la, ndeg ñoom ñi amul lu nga xam ne moom la ñoo mun, wala boog sax ñoom si bopp ñu war ko mën a ñàkk a mun. Mu ne Yàlla buur bi nag su fekkee teg na la nattu nga nangu ko, yow mu nga xam ne si boppam ne yow la ko teg, yow yaa nekk ku nga xam ne si boppam ñu bëri dina la war a ñëw di la roy. Mu ne kon nag warugar la ñu gis naka ñoom ñooñu ñu war a ñëw nag ànd ak ñoom nag, ñu war a gis naka seen taxawaay ak seen wàllum booloo mu nekk luy war a mun a nekk di am saa su nekk si yi façon taxawaay. Mu ne moom nag gëm na nag wàllum politique nekk na fànn bi nga xam ne mu amul xeet, amul nag muy xaajaloo, lu mu am rek mooy gis-gis yu dal di wuutee, te loolu nag taxul ne nga war a wax ne kii si boppam ne way laago la ba mu war a mun a ñàkk a bokk si yooyu façon taxawaay. Mu ne kon nag mu ngi ñaax muy bépp political party bu nekk fii si biir réew mi, ñu war a mun a seet ñoo war a mun a yaatalee seen wàllum taxawaay pour way laago itam ñu war a mun a gis seen bopp si yooyu façon taxawal.
Mbokk yi, ba tey lu mujj si xibaar yi, ECOWAS nag ñoo doon am seeni jotaay foofu noonu sa Togo, si seen capital boobu ñoo xamee nag si Lomé, di waxtaanee nag lu jëm si wàllum koppar bi nga xam ne nag am nañ ko foofu noonu sa ECOWAS. Gannaaw bi nga xam ne nag feebari mbas bi am na nag laal boo xam ne nag laal nañ ko ba nga xam ne nag seen xaalis bi wàcc na si 5% si atum 2020. Mrs Halima Ahmed moom nag ab commissioner la bu yore wàllum koppar gi foofu noonu sa ECOWAS. Moom nag moo doon andi ab leeral lu jëm nag si wàllum koppar bi nga xam ne nag mu nga foofu noonu sa ECOWAS. Bile mbir nag mu nga amee woon foofu noonu sa Togo, si seen capital boobu ñoo xamee si Lomé. Waaye ba tey ki nga xam ne nag mooy Mrs Halima Ahmed moom nag wax na lu jëm nag si atum 2020, koppar bi nga xam ne nag am neen ko gannaaw nag bu nga xamee nag booba la koppar wàññeeku na si 5%. Moom Mrs Halima Ahmed nag wax na ne si atum 2019 koppar bi nga xam ne nag nemmeeku neen ko foofu noonu nag toll woon na si 35 million, jàpp nag loolu nga xam ne nag mooy 48 million si atum 2020. Waaye ba tey mu ngi gën a indi ab leeral, nee na sax koppar boobu nag soo gisee ñu mun koo amee, ñi nga xam ne ñoo jàpp nag si booba la mbir ngir li nga xam ne nag mooy feebari coronavirus bi nga xam ne nag ñu ngi koy jànkuwanteel si jamono bile. Moom Halima nag indi na ab leeral lu jëm nag si koppar bi nga xam ne nag ñu ngi ko doon jëfandikoo foofu noonu sa ECOWAS, gannaaw bi nga xam ne nag moom la ñu ko dénk pour mu saytu ko. Waaye ba tey si keroog bés bi am na ñeneen ñoo xam ne nag ñoo toogoon foofu noonu nag ñu ngi doon waxtaan wala sax ñu ngi doon càmbar boobu la mbir. Mbokk yi, dafa mel ni lii la ñu waxtu mayoon, ñu leen di jox dig daje bu ñu ko laaw buur bi mayee fekkee, di gërëm ñi nga xam ne nag ñoo fare woon si wàllu machine bi, di ñaan laaw buur bi yal na ñu musal si musiba ak balaa, jégal ñu suñuy bàkkaar, di leen jox dig daje ba ëllëg si benn waxtu gi. Jërë ngeen jëf, ñu yendoo jàmm.